Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa ati bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saaliwu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci ngën ji mbindeef, sangub sang yi, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu waxoon ko ci wàllu wërsëg, ni ci nit ki war a dale, ànd ci ak gëm Yàlla te xam ne sun Borom moo ko ko rëddal te it dana ko ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa waxoon ne: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min al mawt la adrakuhu risquhu kama yudrikuhu al mawt. Bu fekkoon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee ak deeyam it, du tee wërsëgam dana ko jot ni ko deeyam di jote. Loolu yi nag dañ koy delloo sax ci Alquranul Karim, ndax suñ Borom lépp lu mu wax ci Alquran dana ko def. Te it gannaaw moo wax ne: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen mën a nekk, donte da ngeen a nekk ci palais yi ñu gën a sécuriser ci àdduna it, dee moom dana dugg fekk leen fa, jël leen, te ña leen di wattu sax ak a aar duñ gis dee. Waxaat ne: qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Deekat bu ngeen koy daw day mel ni lu leen wut si ngeen di ko gàttandu ak xel wu rëy. Kon yaakaar naa loolu day gën a yombal te gën a gaawal tasee gi. Loolu day war ne kon dee mëneesu ko daw. Dee nag mooy li nga xam ne nii jullit yeeg yéefar yeeg ñi gëmut daraak ñi amut diine ak ñëpp ko gëm, ñëpp gëm dee. Xanaa kay ñenn ñi dañoo gëmut dekki wala dañoo yaakaar ne ku dee rek say mbir fa lay yem, waaye jëmmi dee moom mooy loo xam ne ni kenn weddiwu ko. Naka noonu it noonu la waxee ci Alquran ne: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Yàlla moo gàddu wërsëgu lépp luy noyyi ci kaw suuf. Moo tax Sëriñ Tuuba nee na moom bi mu gisee li Yàlla gàddul boppam ak lim ñu gàll te gàddulu ko kenn, ca la xam ne Yàlla kat aw waaram du booy. Moo tax ma dem ca lam la nga xam ne gàddulu ko kenn, muy wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate sax ñaari aay yooyu am na nu ko firee ci woy wu gàtt, di wax ne xamal ne Yàlla danoo yen lëf, yenul nu lëfit, ak topp moom lanu yen, wërsëg yi moo ko yenu. Dëgg la nag, sàkku wërsëg moom mënta ñàkk, ndax ndigal la ci Alquran, ay sabab la, ndax sun Borom moo wax ne: famshu fi manakibiha wa kulu min risqi. Waxaat ne: fa isa xudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Waaye loolu it gaa yu baax yi dañ koy def ngir dugal ko ci ndigali sun Borom yi, te luñ ca amee itam dañ koy delloowaat Yàlla. Moo tax am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bàyyi ak gëléemam. Yonent bi ne ko: yeewal sa gëléem gi. Mu ne ko: dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko: yeewal sa gëléem gi ba noppi doog ko dénk Yàlla. Ne ko nag: at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daxufa an xaali fala yadxuf an sunnati. Wàkkil Yàlla sama mbir, bàyyi ko sama lépp de mooy sama mbir, waaye nag sama sunna mooy sabab yi. Kon képp koo xam ne ni sama mbir lott nga ci rek, waaye bul lott ci topp sama sunna. Am na woykat bu wax sax ne: da'il maqadira tajri fi ahinnatiha wala tanaamanna illa xaaliyal baali, ma bayna xamdati aynin wa intibahatiha yuxayiru llahu min xaalin ila xaal. Bàyyil ndigal Yàlla yi ñuy doxee ni leen Yàlla digalee, te yow nga ànd ak xel mu dal. Boo tëddee dal na nga nelaw, ndax diggante xef ak xippi rek suñ Borom mën na ci soppi mbir, Yóbbu ko ci mbir mu sore. Moo tax léeg-léeg nga gis nit ñi gis kenn ku leen bett ci wërsëg, ñu naan barki démb rek la fi nekkoon di ñaanaatu wala mu may leb nangam, maa ko fi luye woon barki démb nangam nangam, moom fu mu jëlee alalam ji. Te dañoo xamul ne Yàlla diggante xef ak xippi mën na cee soppi mbirum nit, te Yàlla rek moo fiy def. Moo tax sëñ Bay Jaxate day wax ne na nga sukkandikoo Yàlla ci wërsëg yi te sam xel dal, te xam ne lépp loo xam ne ni lu jógee fa Yàlla la moo la koy defal, mel ni mbindeef moo la ko mën a xañ amut. Moo tax mu naan pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexe yàqkat yeggu fa, fa yàllay fexe raw na bët raw na xel, fa muy yokkee nit ay bañam xandu fa, fa yàllay fexeel ab laram yi wu rëy du diisoo da koy def ñu xëy gis ko fa, fa yàllay fexeel, fa yàllay fexeel lar, fa yàllay faleeb lar ña koy bañ yegul ba muy séddale yiw ku bon nekku fa, fa yàllay faleeb lar ña koy bañ yegul fa muy séddale yiw ku bon nekku fa. La seytaane ak nit di tee am dafay lu tik lu tukkee fa nit nag te say bañ ne fa. Lu tukkee ci yónneen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw ku bon randu fa. Lu tukkee ci yónneen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw ku bañ randu fa. Ku yor sa yëfit faaw day mujj ñëw te naa lii ma yor fab ko jël sa yëfa. Na sam xel di dal yow sa xol sedd nag sa wërsëg lu nit fab fabit ër ko fa. Lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërum nit, cërum nit ku bëggit ba fa. Dagaanal xer ak dëddu ak itte yow te wut nag kerug doylu far yendu fa. Kerug doylu moo lay fegal naaju lor seral sab xol ak saw yaram yendu fa. Te bul jàq bul rët ngirug yàqkat fa mbir yey bawoo yàqkat yeggu fa. Te bul jàq bul rët ngirub yàqkat fa mbir yey bawoo yàqkat yeggu fa. Moo tax day wax ne lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil fér-fér ji moo loola jot. Kon nag nañ sàkku wërsëg, baax na, mënta ñàkk, waaye nañ ci ànd ak xel mu dal ak njort lu rafet, te xam ne suñu borom lépp loo xam ne ni sunu wërsëg la dana nu ko jox ci àdduna. Sëriñ Tuubaa nag daana wax ne, Sëriñ Tuubaa daana wax ne rafet diine ak ngor day rafetal aw wutin, waaye du xañe wërsëg. Dal ne ñàkk diine ak ñàkk ngor day ñaawal wutin, waaye du tax a jot ci lu sa wërsëg. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la, te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc ñii notare ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.